Rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki internet, ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp, di ñuy bitim réew itam, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp site bi di TV Junudullah. Tey nag ñu ñëw seet si sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Modou Diouf bi nga xam ne moo nekk fii Mbour, yor fi daara ju mag di jàngale alquran ak xam-xam ak fànn yu bare bare bare. Léegi nag ñu ñëwoon fii seeti ko tey ci xew-xew bi nga xam ne moo dal ci kaw réew mi, rawatina gox bi ñu dëkkee muy Mbuur. Mooy gaal gi nga xamante ni fan yi moom lañ dégg moo diig ci biir géej gi, te lu bëree bëri ñàkk ci seen bakkan. Nga xam ne mu amee fii Mbuur, bari si ñoo xamante ni ñii xam nañ leen, ñii xamuñu leen, waaye nem ay jullit lañ, wala boog ñi ci bëri ay jullit lañ comme ñun tim suñu mbokk lañ. Kon kooku maanaam foog ñu jaare leen di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ci dem, Yàlla yërëm leen te jégal leen te may xolom muñ seeni mbokk. Boo dee sëriñ bi lañ seet ci tey, laaj ko ci maanaam gaal yi, ndaw yi nga xam ne tey ñooy jël gaal yi maanaam pour dem tukki ngir uti alalu àdduna, ñooñu ana lan mooy seen atte ci islaam, ak ñi nga xamante ni ñooy sabab loola. Te mooy ñi koy sabab mooy ñi nga xamante ni ñooy borom gaal yi, tëgg gaal googu, defar ko ba mu jekk, wut ay nit di leen doxloo service boobu, maanaam ñuy wër nit ñi, ñi nga xam ne bëgg nañoo dem, ñu koy dox ci suuf ba dajale benn lim bi. Ñooñu itam jiiti mbir ma, ana lan mooy seen atte ci islaam, ak ñi nga xamante ni mooy yenn parents yi nga xam ne ñoo ci forcer seen doom yi pour dugal leen ci gaal gi ngir ñu tukki génn réew mi. Ba dañ ci jot yenn parents yoo xam ne sax day jar ñuy teg yenn natt yi ngir jokk seen doom yi ñu tukki, wala yenn parents yi nga xam ne yenn responsabilité ñuy teg seen doom yi mu métti lool, ak yenn xatal yi ñu leen def ba doom yi mëntuñ fee nekk, tax ñu bëgg a tukki ngir am terale seen waajur yi, te responsabilité bu diis moo ko indi. Ñooñu it ana lan mooy seen atte? Loolu nag ci lañ seet ci kilifa gi pour laaj ko ci loolu, ana lan moo ci atte islam ak lan mooy solution bi, incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد ذلك، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi ñu déglu ci biir réew ak bitim réew, ci télé bi ñu tuddee TV Junudullah, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal jàmm ak sutura, te di leen massawu bu baax ci tiis bi nga xam ne dal na ci sunu kaw ñun waa Sénégal, waaye dal na ci sunu kaw ñun waa région Thiès, waaye dal na ci sunu kaw ñun waa département bu Mbour. Di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fa lillahi ma a'ta wa lillahi ma axaz. Ala kulli xaalin, lu métti la. Ñu ngi jaar réew mi yëpp, di ko jaarale ci président bi ba ki nga xam ne moo gën a wàcc, te loolu waxin la rek. Waaye buñ ko jaalee président bi nag, soobaa dafa mel ni jaal nañ ko ñëpp. Waaye mboole seen koo xam ne ñàkk nga ci sa doom wala nga ñàkk sa rakk wala sa mag rek, ñu ngi ñëw ba ci sa ron di la ko jaale te di la ko massawu, di wax ne métti na lool ba fu métti yem. Bu fekkoon ne jaam bi bu Yàlla defee sañ naa naqarlu, kon ñu ne kon naqar na ci ñun. Waaye nag nekkul naqar ci ñun, parce que sañuñ Yàlla def dara ñu koy naqarlu. Waaye nag duñ ko méttitlu tamit nag, waaye métti na. Waaye nag duñ ko méttitlu comme ni mu naqaree, waaye kenn du ko naqarlu, ndax ndogalu Yàlla la sunu borom boo xam ne gàcc na ko ci sunu kaw. Bu ko defee loolu ñu ngi koy jaal Sénégal yépp, te di wax ne Yàlla na fi géej.
Te mboole seen ku ci des, yal na Yàlla jéggal la te xare la aljanna. Barke alquran. Bu ko defee Seydi Farouk, gaal googu nag, bi maanaa ñi ciy dem ak ñi nga xam ne ñoom ñoo sabab dem gi, te mi maanaa ñoom ñoo ñi tëgg gaal yi. Waaye ak xale yi ciy dem, waaye ak waajur ya. Bu ko defee kenn ku nekk am nga sa wàll ci gaal googu. Waaye am nga sa wàll ci responsable bu rëy boo xam ne islam gàcc na la ko. Awalan, ki tëgg gaal gi, lu jig njaag rek mooma.
Dëgg la.
Ndax gaal gi bu amutoon, kon kenn du xalaata dem. Waaye lan la waral mu tëgg gaal? Alal. Alalu àdduna.
Waaw.
Ngir am alal ba sànq ñaata bakkan. Ngir am alal ba rey ñaata bakkan, est-ce que alal jar na loolu wala déet? Kenn ku nekk war ngaa, ci mbooleem kuy defar gaal, war ngaa mun a laaj sa bopp. Waaw, man ñi ma yëpp ci gaal gi ay doomu jàmbur, ay julit, ñaata téeméeri nit. Maanaam ngir ma am yenn ay millions rek dugal sama poos. Te gaal gii bu demee ba ci biir diig ñëpp faatu. Mu ndax loolu jar na ko? Képp koo xam ne laaj nga sa bopp loolu rek, subaa di nga reculer. Te nañ yëg ne bàkkaar bu rëy bu rëy bu rëy nga cay jëlee. Te ku rey benn bakkan rek, maam dafa mel ni yow rey nga ñëpp. Léegi na rawatina na nga rey ñaata bakkan. Te am na loo xam ne kenn du ko tuddee xata, kenn du ko tuddee njuumte. Waaye lii amdu la de. Ak tey la. Parce que même gaal gi bu fekkoon day nappi di dem sax, am na lim boo xam ne moo ca doy. Waaye am na benn charge boo koy chargé ngir am xaalis, soo baa léegi bakkan bu ci dee yaa koy warlu. Te mbokk yi ëpp na. Kon mboole seen kuy togg, kuy tëgg gaal pour di ci yóbbu ay nit, xamal ne yow lu danger ngay def. Bakkan bu ci wadd, su boobaa yow da nga ko warlu ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Ndax lu yéeme la. Waaye yow mi nga xam ne yaay war gaal gi di dem, léegi lu ñuy wax barsa wala barsaq, na nga yëg ne da ngay xaru. Te alquran wax nañu ne, mu ne bu leen jëlati seen bopp di ko jëmee ci alkande, mooy bu leen xaru. Nit ki warul xaru. Te am na loo xam ne xaru la.
Dëgg la.
Ndax yow da nga yemale dee ak dund. Ci ne lan ngir ne rek naa am alal.
Dëgg la.
Mbokk yi, loolu dana waar. Yàlla mooy dogal ay mbiram.
Waaw, dëgg la de waay.
Jarul far-fari. Suma morom dem na, suma xarit dem na, te yow Yàlla dogalul nga dem, doo dem. Saa wu Yàlla dogalee nga dem, nga dem. Waaye bul wax ne naa dee wala boog ma dem. Est-ce que boo demee da nga am alal?
Loolu jar a laaj.
Mbokk yi, kon dafa mel ni lii alal la ñuy jaamu. Ah, kon ñun nañu dem bitim réew ngir am alal, jaral nañu suñu bakkan yi dee wala ñu dem. Te loolu dafa am waajur yoo xam ne ñoo ciy forcer seen doom yi. Di tegg ay natt di leen jox, dem leen. Buñ demul ñu leen di xas ci biir kër yi, bañ xaj ci biir kër dugg ci gaal gi. Waaw, tey doom ju nekk ak yow ci biir kër gi di indi 1000 francs, 2000, ak doom joo xam ne ñàkk nga ko tey ba faw, lu ci gën?
Ju fi ne.
Nga bàyyi ko te ñaanal ko Yàlla. Am na ñoo xam ne demuñu fenn. Te Yàlla jox na la ubbeeku. Ñu xam lu ne gàññe fii nii. Te ma ne alal du force.
Déedéet.
Jarul bakkan. Kon lii nii ma ak xaru la. Doonte bari na fi ba kenn ñi muut a wax ne ak xaru la wala nangam ak nangam, waaye ak xaru kese la nag. Mënuñ ko àtte beneen àtte.
Dëgg la.
Te tamit day métti métti waaye boo xam ne bu xesee am, dootu yem ci ki ko def kese. Dafay dal ci kaw ñëpp. Ndax bakkan dafa diis. Wax dëgg, keroog ba leen di rob, boo seetaani image yi, seeram day daw.
Wallaahi.
Da ngay jooy fi nga ne. Ci sa yoo doo ko tey.
Dëgg la de waay.
Ndax bakkan ni mu diisee. Ñu jël nanga mu fukki bakkan, terale leen, maanaam war leen dugal ci biir bàmmeel. Ci ñoo xam ne kenn yëgut. Da ngay jékki-jékki rek ñu wala ne la diw gaañu na, dafa bokk ci gaal gi. Diw gaañu na, dafa bokk ci gaal gi. Ñu ne ban gaal? Ñu ne dafa am gaal bu doon dem Espagne, sarse nangami nit moo toj ca biir, ñëpp faatu nañ. La hawla wala quwwata illa billah. Mbokk yi, loolu doy na waar. Te métti na. Maa ngi digal ndaw ñi, nañu bàyyi xel àdduna, bàyyi xel Yàlla subhanahu wa taala, bàyyi xel ne wërsëg Yàlla moo koy joxe. Nit dem na ba foofu ci xamul wërsëg. Nañ jàpp ne wërsëg nekkul ca bitim réew la ne. Wërsëg Yàllaa ko moom, moo koy jox ka ko neex. Jarul jaay sa bakkan.
Te wax dëgg lii jaay bakkan rek la. Waaye ñi nga xam ne ñoo tëgg gaal yi, ñoom tamit maa leen di wax ne nañu bàyyi seen xel ci Yàlla subhaanahu wa taala, xam ne bés dina ñëw, dinañ leen dugal ci biir suuf, ñu dajeeg Yàlla sunu borom. Lan la ñuy wax ci bakkan yi ñu rey?
Waaw, dëgg la de.
Bakkan yi ñu rey, buñ ko naree waru ci kanam Yàlla, lu ñuy wax Yàlla subhaanahu wa taala? Kon nañu xool beneen métier, xool beneen liggéey. Waaye tëgg gaal di yóbbu nit ñi ci Espagne, loolu moom wax dëgg nekkul métier. Waaye tamit xale yi nay ànd ak seen xel, ànd ak seen i dal, te gëm seen bopp, gëm seen réew, xam ne ñan ñuy fekki dañoo gëm seen réew ba liggéey ko ba ñun ñu xewem ko. Kon ñun tamit nañ toog suñu réew, gëm ko, liggéey ko, ba maanaam ku ñëw ci réew mi xam ne ay ndawam ñoo ko liggéey. Dama ne réew ay ndaw ñoo koy liggéey. Waaye bu fekkee ndaw ñëpp dañoo nar a fàq dem ci yeneen réew, kon ñun ñu ngi dimbali yeneen réew, waaye ñu ngi bàyyi suñu réew ñun mu ngi naax saay.
Dëgg la.
Te loolu warta ne. Mbir yi ñun ñoo doon xeex ñu ne ngir bëgg réew mi baax. Bu ko defee nañ dimbale ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ba ñu mun a indi moyen yoo xam ne ñëpp dinañ mën a am ci luñ jàpp liggéey. Ak lum tuuti tuuti, waaye na nga am ci loo jàpp. Wërsëg xemut, kenn ku ne ak wërsëgam. Waaye daal ñun li ñu digal ñëpp moo ñu ànd ak dal, ànd ak teey, tey tamit bàyyi yoonu gaal gi, ñu teg ko ci suuf. Ku Yàlla dogal nga dem ci yoon wu leer naññ, nga xam ne loolu moom ndogalu Yàlla la. Ku Yàlla dogal demoo, nga xam ne lii la Yàlla dogal. Te waajur yi gëm Yàlla subhaanahu wa taala, bañ a forcer seen doom yi ci loo xam ne daf leen di lor, ndax lii ak musiba rek la. Kon loolu la ñuy wax ci gaal gi. Ñaan Yàlla sunu borom mu jéggal mboolem ñoo xam ne ñoom ñoo ci loru. Waaye ñi nga xam ne mucc nañ ci, Yàlla musal leen ba ñoom dootuñ dem ci mel noonu, incha Allahu taala.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi. Kàddu yi am na solo lool, ndax kàddu laahi biit la, kàddu ñaaxe la, kàddu waar nit ñi pour wëtandiku leen. Parce que yonent bi salaa salaam dafa ne: isaa raa minkum munkaran fal yugayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi xalbihi. Kenn ci yéen bu gisee lu bon, loolu na fexe def lu mu mën ba soppi loolu mu deñ. Fekkee moom mënul koo dindi, na wax. Te mooy yow comme li nga def nii. Laay bi ñi nga xam ne ñooy tëgg gaal yi ak ñi nga xamante ni ñooy jël yoonu gaal gi pour dem, ak yenn ci waajur yi nga xam ne ñooy tuuse seen doom yi ci loola. Léegi nag mel ne kàddu yi gis nañ am na solo lool. Ak dénkaane nit ñi nañ xam bu baax ne wërsëg Yàlla moo koy joxe. Te Yàlla ku mu jox wërsëg, mënoo dee mukk te sa wërsëg doo si jot. Te nit ki soo naaw diggante asamaan ba suuf ngir naan benn góoxu ndox bu bokkul sa wërsëg, doo ko am. Kon loolu leer na. Ndax no xasam naa baynahum maa yastatum fil xayaati dunia. Léegi nag bu ko defee, liñ bëgg a xam nag léegi, ana ban solution moom lañ mën a def ba ndaw yi dootuñ jëlati gaal gi pour dem? Ak ana lan itam moom nga ca ñaax nguur gi, ban taxawaay lañ ci war a am? Donte xam nañ ne nguur gi bees gi am nañ taxawaay bu baax, ñu jàmbaar lañ itam. Léegi nag ana ban solution lañ mën a def ba nit ñi bàyyi jël gaal gi? Ak ana lan ngay ñaax yenn parents yi nga xam ne ñoo ci tuuti seen doom yi pour ñu koy def?
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Solution bi ma ci gis ne mën nañ ko def, awalan mooy kenn ku nekk bàyyi xel, muy kii dem, muy kii bëgg a yóbbuwaate, muy waajur wi. Kenn ku nekk bu bàyyee xel rek ne fii ñu bëgg a jëm danger la boo xam ne ku ci dee, dee nga ci erreur.
Dëgg la.
Waajur bi bu jàjjee njabootam, njaboot bi nangoo jàjju, kee tamit ragal Yàlla, subaa kenn du ko def. Kon daal sa solution bu njëkk mooy nañ fexe ragal Yàlla.
Dëgg la, waaw.
Xam nga nit boo xesee ragal Yàlla, yu bari doo ci dugg.
Dëgg la de waay.
Waaye ragal Yàlla bu génnee sa xol bi, amut loo mënta def. Parce que xooloo ci Yàlla, xooloo ko loru, xooloo ko loru wut, na nga am sa intérêt rek. Kon intérêt boobu la ñuy génnee teg ko nële, jël ragal Yàlla teg ko suñ kanam ba bañ a lor ay doomu jàmbur.
Dëgg la, waaw.
Parce que am na ñoo xam ne du am sa xaalis, mais borom gaal gi moom la war de wutal ma ay nit.
Dëgg la.
Boo ma wutalee ay nit, man bu may dem yóbbaale la.
Dëgg la de.
Gis nga yow mi wut ay nit di indi, ak yow mi tëgg gaal ga, ak kay tegtale fa gaal ga ne, yéen ñëpp yéen a bokk xatte.
Dëgg la de waay.
Addaalu ala charri ka failihi, comme addaalu ala alxayri ka failihi.
Macha Allah.
Lépp loo xam ne ak mbon la, Boo cay dimbale nit, yaa ka koy def yéen a xem képp. Boo ko wanee nit wala nga tegtal ko nit, yaa ka koy def yéen a xem képp. Yéen a bokk atti.
Macha Allah.
Kon kenn ku nekk bu jëlee Yàlla teg sa kanam, jël ragal Yàlla def ko ci xolam bi, am na yoo xam ne du si dugal nit. Déedéet. Ndax da ngay xam ne kii bakkan la yor comme man. Kii dafa am waajur, dafa am ñu ko yaakaar. Mu dugal ko ci géej gi, Yàlla def la muy def, musiba am.
Dëgg la.
Bu ko defee loolu, donte am nañ ci mucc, waaye xam nga islam xamul sans gagne sans perte.
Déedéet.
Sans gagne sans perte. Islam xamul loolu.
Dëgg la.
Te yow sans gagne sans perte rek la. Parce que booy dugg sax sa xol bi loolu ci moom naa yegg rek mbaa ma dee, loolu lañ tuddee barsa wala barsaq. Bu ko defee loolu, mbokk yi, ki nga xam ne jullit la du ci tegu. Waaye beneen solution mooy nañ yar njaboot gi.
Dëgg la.
Gis nga yar moo dafa jiitu ci lépp. Te ñu yar leen yaru islaam. Parce que nit ki boo ko yaree yaru islaam, tàggat ko tàggatu islaam, am na loo xam ne du ko def mukk teew yëgoo ko.
Dëgg la, waaw.
Waaye ndaw ñi dafa am lu ñu manqué. Li ñu manqué moo tax jiyee ju nekk mën nañ ko def.
Dëgg la de.
Ndax nit bu yar génnee ci yow, maanaam kooku dafa mel ni ab bàyyi ma buy dox.
Waaw, dëgg la.
Kooku amul lu mënta def. Waaye kooku amul lu mënta wax. Kooku amul lu ko të.
Déedéet.
Kon nañ delloo si yaru islaam. Buñ delloo si woon yaru islaam, teg ko ci penc mi, lu bari li xew ci penc mi dootu xew ci penc mi.
Waaw, dëgg la de.
Gis nga lépp lu xew ci penc mi rek, boo ko xoolee, ñàkk yar ga da ciy joué.
Dëgg la.
Bu baax a baax, parce que ki nga xam ne njaboot la, moom ay waajuram, bu ko wóoree ne moom ñi nanguñ ci lii, te mu ñu yar ko, ñooñu bu ñu àddoo rek, addu googu da koy bàyyi xel. Waaye bu fekkee ne yar newu fa, waajur gu wax ak keneen nga yemale, faale woo ko, lijjanti woo ko.
Dëgg la.
Kon solution bi ci njëkk mooy nañu am yar te ragal Yàlla subhanahu wa taala, te fas yéene daan suñu ñaq liggéey te bañ a rëy ci liggéey ci dara.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, dafa am ñoo xam ne dañuy rëy liggéey ci réew mi yenn liggéey, te bu ñu demee foofu di ko liggéey, nit du rëy.
Déedéet.
Bu ko defee looy kër kër yi wala xaalis bi ngay jël di ko dugal foofu, boo demoon ca marché ba, wallaay mën na laa jural leneen.
Wallaay dëgg la de, dëgg la de waay.
Ba saa wu yore, saa wu Yàlla ñëwee ak sa ak mbiram, ñu xam ne Yàllaa ñëw, waaye tey sabab lu woo ko. Waaye nag buñ bëggee toog rek, lu xew ñu ne waaw Yàlla la, Yàllaa ko dogal, Yàlla def nangam ak nangam. Mbir yi kat demeewul noonu de. Mbiram Yàlla demeewul noonu. Yow da ngay sabablu, Yàlla may la ko. Te dee nag kenn du ko sabablu.
Déedéet.
Dee kenn du ko sabablu, dee kenn du ko ñaan.
Déedéet.
Waaye yow dafa mel ni yaa sabablu dee gi. Kon nag boo bëggee toog nga ne rek Yàlla la, lu xew Yàlla la. Fii xam nañu lu xew Yàlla la.
Waaw, dëgg la de.
Waaye sabab la, demal taxaw ci ko tali bi nga ne Yàlla la. Kon bu ko defee kenn du sabablu dee. Kon daal mbir yi tiis na tiis goo xam ne, métti na métti goo xam ne, maanaam kenn xamul noo koy waxee.
Déedéet.
Waaye bii weesu moom wane na gannaaw ba moom jàll na. Moom kay li suñ kanam moo taxati ñuy wax. Ñi nga xam ne moom jàll nañ moom, ñooñu moom li ñu fi ñaan Yàlla suñu borom mooy Yàlla jégal leen te xareen aljanna. Waaye nag mukk ngel la bu mu ci amati. Te maa ngi wax nguur gi, nañu dimbale ndaw ñi.
Waaw, dëgg la.
Waaye nag ndimbal na ca fekk loxoy borom. Ndaw ñi tamit nañ teey dal ba ñu dim, ndax ñun ñoo fal ñii fi ne ngir am ci ñoom yaakaar. Léegi nag mënu leen a fal toogaguñ, ñuy def yeneen zoy 3 weer, 4 weer, nit mënuñ ci changé dara.
Déedéet, déedéet.
Réew du kër.
Dëgg la.
Réew du kër. Nañu teey ànd ak déglu. Maanaam ba ñi nga xam ne samp leen ci yaakaar gi ñu leen yaakaar, Yàlla bu mu tas, ñu def ay solution yoo xam ne mënuñoo xëy ñëpp am liggéey.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag xaalib ba la ci ëpp nag, maam danañ am ci loo xam ne ñoom danañ ko jàpp. Waaye beneen déwén ñu def noonu, beneen ñu déwén ñu def noonu. Bu yàggee kenn ku ne am ci loo jàpp. Su boobaa ñi nga xam ne ñoo des ci amuñ ci luñ jàpp dootuñ feeñ, ndax ñi am ci luñ jàpp dañ leen dimbale.
Dëgg la.
Looluy àdduna, àdduna noonu lay doxee, dara xew sotti. Mënta jékki-jékki ñëpp am liggéey. Loolu mënta ne, réew doxewut noonu.
Déedéet.
Sa kër sax doxewut noonu.
Déedéet, wallaay ndeysaan.
Te sa kër moo gën a tuuti. Kon nañ ànd ak teey, ànd ak dal. Nguur gi tamit lépp luñ man ci dimbale seeni ndaw, dimbale seen ndaw réew pour ñu am ci luñ jàpp ba seen xel génn ci leneen, ñoom nañ ko jéem. Te am nañ yaakaar ne ñoom ñu ngi jéem ci loola. Yal na Yàlla dimbale leen ci.
Amiin, amiin.
Barki alquranul karim.
Amiin, macha Allah, kàddu yi amati na solo lool. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Mu mel ne nag xew-xewu gaal boobu gis nañ ci benn kawteef bu doy waar. Mooy benn nag boo xam ne dañ ko gis mu jàkkaarloo géej gi, di naññi nañ yu am doole. Xam naa ne loolu muy def saste la boo xam ne am na lu muy wax. Léegi nag loolu ñu ba jaaxal na ñu baree bare.
Léegi nag bëgg nañ maanaam nga tekkil ñu ko wala nga waxal ñu si maanaam lu waral loola ak nag ba ana lan lay junj. Macha allah.
Waaw, alhamdulilah, xam naa kéemtaan la boo xam ne kéemtaan bu rëy la. Maa ngi koy seetaan ci benn portable. Nit ñi dàq nañ ko. Muy xuus rek di dem.
Dëgg la.
Ba ci tefesu géej gi mu taxaw jàkkaarloo géej bi du yuuxu.
Wallaay ndeysaan.
Xel yëpp li ëpp di wax ne ah xëj na dafa xanaa boog boromam dafa nekk ci biir géej gi. Mu am naqar. Moom tamit ñëw di naqarlu comme ñëpp. Te nag warul nekk njombe.
Dëgg la.
Ci bu fekkee ne xam nga xaqaa'iqul umuur. Loolu warul nekk njombe. Ndax fan yee tamit damaa gis lu mel noonu, benn nit ku faatu. Ñu koy suuli, béy bi topp ko. Béy bi dàq nañ, dóor nañ, def nañ lu nekk. Ba béy bi nangu te dem.
Dëgg la de.
Biñ demee ba di ko rob, béy bi taxaw ci kaw kii bi, xam ci kaw bàmmeel bi di jooy rek.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Bañ dugal waa ji suul ko, mu taxaw ci ko bàmmeel bi di jooy rek.
Allahu akbar.
Te loolu béy la. Waaye loolu bu dee ahlu sharia da leen xaw a jaaxal.
Dëgg la waaw.
Waaye bu fekkee ahlu xaqiqa, ñoom loolu du leen jaaxal.
Déedéet.
Ndax dañu jàpp ne loolu kii mbindeef la rek. Léegi comme ni nga amee yëg-yëg, ni nga amee shawq ci dara, ni nga koy soppee, ni nga koy bëggee, moom tamit noonu lay amee yëg-yëg ci dara. Te ñoom dañoo xàmmee nit ñi. Bàyyi may Yàlla leen defal kii boo xam ne maanaam waxuma la, mais xetu seen borom sax dañ koy xàmmee.
Waaw, dëgg la.
Xet nga dugg si ci kër gi rek ñu yuuxu bëmb, ndax xet gi leen xeeñ. Waaye kaddu sax dañ koy xàmmee. Ñu ngi ca gannaaw nga wax rek, ñoom ñu xam ne yow yaa leen di dimbale, yaa leen di xeetali.
Wallaay ndeysaan.
Fa lillahi alhamdu. Kon ñoom Yàlla daf leen di xamal lu baree bari bari bari. Kon nag bi bu taxawee ci kanam tefes bi, ñëpp dàq ko mu bay mu taxaw di yuuxu. Loolu ishaara la boo xam ne am na lu muy ishaara, donte na la muy ishaara kenn ñu mu koo wax. Waaye nag ndeysaan man si bëccëg bi ma koy déglu, dama ko déglu ba yàgg sama rongo bi tuuru.
Ndeysaan, allahu akbar.
Waaw, nga dégg bëmb yi muy bëmb, nga xam ne ay ishaaraat lay def ci lu baree bari. Waaye loolu du loo xam ne da nga koy mën a wax ci biir télé.
Dëgg la.
Waaye nag am nañ njortu ne comme nit ñi nañ koy méttitloo, bépp aalam bu nekk ci kaw suuf noonu la koy méttitloo.
Allahu akbar, dëgg la.
Léegi nit ki nag mën naa wax, waaye moom nag mënta wax. Waaye mën na def ay ishaaraatam nag ba nit ki am xel. Waa daal di xam ne nag kii tamit de wax dëgg li métti na ba mu koy naqarlu.
Dëgg la.
Bu ko defee ñun jàngat boobu rek lañ ci am, donte Yàlla moo xam lam ca namm, waaye ñun noonu lañ ko mën a jàngatee incha allah.
Macha allah, sëriñ bi, kàddu yi am na solo lool. Léegi mu mel ni nekkul xew-xew gaal gi rek moo fi am. Am na yeneen xew-xew yu jàll fan yi ci gannaaw, mooy benn accident bu ñu gis fan yi, muy benn bis boo xam ne dafa daje camion, bis bi daal di takk. Loolu itam ana lan moo ci solution? Donte jàll na itam, ñu ñaanal ñooña Yàlla jéggal leen te yërëm leen, Yàlla boole leen ci ahlul aljanna.
Amiin.
Bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaax seen mbokk nag, Yàlla dafa leen muñ ak dal. Ba tey it mu boole ko am na it rey yoo xam ne xew na fi ci ginnaaw, mooy rey nit yi. Jàpp nit ñi di rey, ñi fekk nit seeni kër, ñii ñu leen agressé, ñii ñu leen a teg man tegal plan, wala ay nit ñoo xam ne dañ leen a jéppi kompaloo leen, dal seen kaw rey leen. Loolu yëpp ana lan moo ci solution bi? Donte xam nañ àtte sariya ba lam ci doon, waaye réew mi fii àtte islam doxul fi. Léegi ana lan mooy solution ba ak loo xam ne buñ ko defee loolu yëpp mën naa wàññeeku wala mën naa dëñ? Bëgg nañ nga dikkal ñu si, macha allah.
Waa alhamdulilahi rabbil alamin. Ba tey rek accident yi moom bëri na trop sax. Xanaa boobu da see gën a bees. Waaye li ma waxoon rek, solution bi mooy awalan mooy yar
Dëgg la, waaw.
ak teggin ak dal. Xam nga nag mbir yi boo bëggee jël rek ne mbir yi Yàllaa koy dogal, Yàllaa koy dogal rek, nga yem foofu, benn solution du am. Yàllaa koy dogal, Yàllaa koy dogal, waaw. Mais léegi toogal sa kër rek bañ a lekk, bañ a naan, nga ne Yàllaa koy dogal ma suur.
Dëgg la de.
Doo suur de.
Déedéet.
Oto bi Yàllaay dogal la cay xew. Xaqiiqa la, dëgg la kay.
Dëgg la, waaw.
Waaye tamit nag yow da ngaa war a def lépp loo war a def. Moytu lépp loo war a moytu. Lépp loo xam ne sarta la bu tegu sa kaw yow sëfoor, nga fexe sàmm xàq ya, def ko.
Loolu dina bokk ci li nga xam ne dina wàññi accident yi.
Dëgg la, waaw.
Am na yenn accident yoo xam ne du Yàlla de.
Dëgg la de.
Boo ko waxee mu doy waar, waaye du Yàlla. Ñu na.
Dëgg la de.
Parce que fo bi ci kaw tali bi dafa bëri de.
Loolu sax.
Sàggan gi dafa bëri, yaa ngi daw xël boo xam ne wóor na la ne boo gisoon police rek doo ko daw.
Déedéet. Dëgg la de.
Ndax ne xel boobu ngay daw, bu si pneu tojooy wala pneu fukk si, oto bi daanu rek, mënoo si dara.
Déedéet.
Dañ la ko tere. Bu ko def, ñaata bakkan nga yeb? Nga topp sa bëgg-bëgg yow kenn, topp sa yàkkamti yow kenn, client yi ku wax nga xëpp ko coow.
Dëgg la.
Ngir sa bakkan yow kenn, ngir sa bëgg-bëgg yow kenn, ñaata bakkan?
Bëri na de.
Lu ci xew lu ñuy wax Yàlla. Loo ci man? Ndax dangaa mën a fay bakkan ya? Ndax dangaa mën a defal seen waajur? Mënoo si dara. Jàpp tëj rek lañ ci man, waaye ñu dem moom danañu pare. Kon foofu la ca nguur ga tegoon te mooy xaw ma permis du point yooyu, loolu dañ ko war a appliquer. Gis ngeen, bakkan kenn du ko fooye.
Déedéet.
Bakkan du caaxaan.
Wallaay.
Bakkan dafa foor. Bakkan, gis nga, moo tax lislaam bu la tegalee mbir nga teggi ko teg fa leneen rek gis ko.
Dëgg la de.
Waaw. Boo tegee li islaam teg rek, léegi tey mbir ya jaar ci yoon.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Léegi tey rek mbir jaar ci yoon. Mais bakkan yi ñuy fooyee mu mel ni ay maanaam picc yoo jàpp di rey nii rek, te dara dara du ci xew, ñaari yoon, ñetti yoon nga génn demaat dem sa yoon. Sëñ bi, loolu musiba la waa ji. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Buñ ci bàyyee xel rek, sunu borom dana def jàmm. Waaye nag buñ bëggee jël rek ne lépp Yàlla la, lépp Yàlla la rek, après basé wu ci lu ñu neex. Boo jëlee sa oto kat fekk waaj taxaw nga mbëkk nga ne Yàlla la. Ah, Loolu kat day yóbbu kat.
Déedéet, du sotti.
Nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Beneen ba, bakkan yi nga xam ne leen di rey bëri na ci réew mi lool. Waaye loolu yëpp dara waralu ko lu dul xaalisu àdduna. Dañ lay ñëw fay la ne la reyal ma diw wala defal ma diw nangam. Waaye diw boo ko reyee, lu ñu la mën a fay, 2 fan 3 fan mu jeex.
Wallaay ndeysaan.
Xanaa yow da ngaa fàtte ne da nga teew ci sa kanam borom subhanahu wa taala, mu ne la waaw, bakkan bii yow lu lan moo taxoon nga rey ko? Loo koy tontu? Lan ngay tontu Yàlla? Ndax xam nga ndax yow kooku da nga ko jiitu wala déet? Ak nu mu mun a mel, kenn reyloowu la ko.
Dëgg la.
Kenn santul nga rey ko, waaye alal.
Kese.
Naa rey diw ngir moomay baare. Gis nga nag ni muy amee ci zahir noonu la amee ci baatin.
Dëgg la de.
Am na ñoo xam ne ñu ngay woowee seen bopp sëriñ, ñu nga toog di kurus, di dagg ay xaatim, di rey ay nit.
La ilaha illallah.
Ngir ne ñooñ dañ leen a baare. Ndax foog nañ ne ñooñu fekk ñu ngi dund ñoom duñ xam dara.
Dëgg la de.
Ñoom duñ doon dara. Ñooñu ak ñiy jël paaka di reyaate ñoo yem.
Dëgg la de, waaw.
Nañ ragal Yàlla, delloo si xel yi, te xam ne mbir yi mbiram Yàlla.
Waaw, dëgg la de.
Da ngay gis masalan koo xam ne day wopp bu mu sëriñ, gis beneen waajoo xam ne sëriñ la, waaye xëj na moo ko ëpp mbooloo, ëpp ko tur, mu ne diw dinaa ko rey.
Waaw, ci Yàlla.
Man lay diir mbagg, maay def nangam ak nangam, diw dinaa ko rey, mel yaa di Yàlla. Loolu xol bu ñàkk a defaru la.
Waaw, dëgg la de.
Moo tax leen li ma wax léegi, nañ yaraat jikko yi, delluwaat ci yaru islaam. Bu ñu yaroon yaru islaam, dellu ci yaru islaam, rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon lii yëpp du xew.
Dëgg la.
Waaye lii xew ci penc bi nii, wallahi bu ñu delluwul ci njàngale islaam, dellu ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day yokk waaye du wàññeeku.
Dëgg la de.
Solution bi lenn rek la, moo ñu dellu ci alquran, dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu ci njàngale yooyu.
Dëgg la.
Buñ si delloo, rey gi dañ fi.
Waaw, dëgg la de.
Buñ fi delloo, soog yi wàññeeku. Soog oto yuy daw ci tali, nit mënta wax ne soog du am.
Déedéet.
Waaye dafay am yoo xam ne bu amee da ngay xam ne lii sababu nit ki la. Kon yooyu war nañ cee mën a bàyyi xel. Kon solution biñ ciy joxe moo ñu yaruwaat rek.
Incha Allah.
Waaye li ñuy ñaax ndaw ñëpp, ndax loo gis rek ndaw la. Ñoom ñëpp daal nañ delloo seen xel ci Yàlla, delluwaat ci Yàlla, delluwaat ci njàngale yonent bi, delluwaat ci njàngale Rasulullah yi, di gën a sàkku ci ñi nga xam ne tey ñoom ñooy sunu njiitu réew, ñu gën a bàyyi xel seen doomu réew te gën leen dimbale ci zaahir ak ci baatin, ndax tey doole bi yëpp Yàlla ñoom la ko jox. Doole ji yëpp Yàlla ñoom la ko jox. Kon tey ñoom lépp lu ñuy sàkku ci ñoom, ci ñoom lañ koy sàkkoo ji. Parce que Yàlla kat ay mbiram dafa am fu mu koy jaarale.
Dëgg la, waaw.
Tey nag ba fekk ñu fiy jógee, mbir yi ci seen loxo la ko Yàlla di jaarale. Kon ñoom na nga xam ne ñoom tamit am na responsabilité boo xam ne responsabilité bu rëy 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 la. Te buñ ko liggéeyu Dinañ ko laaj ci kanam Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi ñaan nag Yàlla jox leen kàttan bañ mën koo def, incha Allah. Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Kon ñu ngi dellu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jógee, Yàlla yërëm leen te xare leen aljana. Ñi nga xam ne tamit ñoo des, Yàlla yàggal leen te jox leen wërsëg ba seen xel génn ci wàllu googu. Alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, kàddu yi am na solo lool lool lool. Nga gis laay bit gi mu doon defaat nii ci lépp, mais tënkuwul ci ñañ ko def nga xam leen ak nga ñàkk leen a xam, ndax innamal mu'minuuna ixwa, Yàlla ne jullit ñëpp bokk benn lañ. Kon nag fa aslihu bayna axawaykum. Kon loolu moo indi lii muy wax. Léegi nag bu ko defee kàddu yaa ngoog, am na solo lool, am na xikma itam, te ñaax nga nit ñi lool. Bu ko defee yéen Yàlla dimbali ñëpp bañ mën caa tënku, mën koo bàyyi xel. Bu ko defee xanaa ñu bàyyi la kàddu yi ngay tàggatoo ak mbooloo mi, ñi nga xam ne ñooy topp site bi di TV Junudullah.
Waaw, alhamdulilah, di nuyuwaat ñëpp, di tàgguwaat ñëpp, di jégaluwaat ñëpp, te xam ne rek ak mbaax rek lañ bëgg, waaye wax suñu xalaat la ci réew mi ak gis-gis boo xam ne yaakaar nañu buñ ko waxee mu am njëriñ. Su boobaa ñu yëkkati ko, sànni ko ci penc mi ndax ñëpp mën cee jëriñu. Waaye jubluñ ci nag laal kenn. Kon képp koo xam ne gis nga ne kàddu gi laal na la, nga jégal ñu ko. Képp koo xam ne gis nga ne sawaab la, ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko bokk. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.